Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw di laan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Ayca mbokkee xarit yi, ñoo ngi amaat mbégte kontaante jàkkaarloo ak yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Du nuyu ñi nga xamante ni ñoo nekk ci lal hôpital yi, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit du nuyu ñi nga xamante ne ñoom la caa féete ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy liberté. Tey nag ma amaat mbégte ak kontaante jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy sama mag, sama frère Ndiaga Sarr. Fas yéene ko dalal ñu waxtaan ci li nga xamante ne mooy actualité làmb ak Modou Lo ak Ama Baldé. Yooyu yëpp dinañ ko waxtaanee, waaye dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu wéyal li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Tey nag maa ngi la fekk fi nga xamante ne mooy aéroport.
Waaw, loolu dëgg la Khalil. Ginnaaw bu ñu la nuyoo, di sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, di nuyu Seex sa caméraman. Waaw, di nuyu waa aéroport yëpp, jàmbaar yi fiy liggéeyee. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Waaw, xam nga Ndiaga Sarr moom fu ne lay fël. Daan nga ma fekk ci géej gi ñu koy waxtaanee. Mais tey nee naa la aéroport lañ koy waxtaanee. Ndax nee naa la picc nga ci suuf. Waaye des fois xel ma ne ci kaw, comme di gaaraan picc nga ci kaw, xel maa ngi suuf. Mais vol bi la ñuy xaar, bu ñëwee léegi ñu walla ko ànd ak moom.
Am na solo, mais di la kontaane, di la jaajëfal bu baax a baax. Waaye tey nag dañuy waxtaane ci li nga xamante ni mooy actualité. Gisoon nañ li nga xamante ne mooy face to face bu waroon bu amoon fi nga xamante ne mooy Gambia People si diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Ñu gisoon face to face bi daa am nu mu mujjee. Nan nga gisee li nga xamante ne mooy face to face bi?
Ama Baldé Modou Lo, Khalil. Mais nekkul combat bi gën a rëy ci àdduna. Nekkul combat bi gën a rëy ci histoire làmb. Tyson bëri na fekk nga xamante ni mooy Balla Gaye 2. Balla Gaye bëri na fekk Modou Lo 2010. Balla Gaye bëri na ak Yaxya Diop Yékini. Fan la mujjee?
Yékini Tafa Gueye.
Ah, Yékini Tafa Gueye. Yooyu làmb fan la mujjee? Ama Baldé ba muy bëre guy gi, coow li bari woon na, dafa jeex. Ku nekk dem seeti leneen. Nañ xam ne ñoom ñaar, allah kulli alin, bu ñu waree bëre dinañ bëre, te bu jeexee jeex na, ku nekk day jël sa yoonu bopp. Làmb liggéey la. Comme ni nga nekkee Lutte Motivation di liggéey, ñoom ñi siy liggéey, parce que ñoom ñoo choisir làmb. Ku ci nekk bëgg a bëreeg sa morom. Mais tey làmb ji waru ñoo, Modou Lo waru nangu muy yàqu. Ama Baldé waru nangu muy yàqu. Bii moom bu yàqoo, gàcce la ci Modou Lo, gàcce la ci Ama Baldé, te boobaa ñoom ñoo ciy retardé. Ndax balaa ñuy bëreeg benn mbër, ñoom ñaar faaw ñu tàqalikoo. Ngir Yàlla li laay war a suli, nañ yërëm promoteur bi. Ama Baldé bu daanoo, du événement ci Sénégal. Ama du mos naa daanoo wala mosul daanu?
Mos naa daanu.
Modou Lo bu daanoo du événement ci Sénégal. Ba ko Balla Gaye numéro 2 di ko njëkk a daan, muy dégg muñal. Booboo gën a métti. Te da koo muñ. Ama Baldé ba ko nees di daan, ba ko guy gi di daan. Defet yooyoo gën a métti te da koo muñ ba tey mu dégg daale bañ naan war na mën a nekk roi des arènes, waru koo mën a nekk. Kon lamb kaf la ak fo ak ree. Parce que li waral loolu, Khalil, mooy bataille mystique bi nga xamante dañ ko boole ci seen diggante ñoom ñaar. Seetkat yi, ku la ci gën a ñeme Yàlla naa feq nga ne ma kii la. Ku xëy suba ne la lii laa wax. Làmb ja mystique ba ay ko fa dem, deret dina fa tuuru. Lan reeree démb dooma daa ba xamuñu ko.
Xamuñu ko.
Déedéet, maa leen ko gën a xam. Ñooñu ñooy gën a indi problème bi.
Déstabiliser.
Déstabiliser ñi nga xamante ni ñoo war a topp événement boobu. Nga demaat jëlee nit mun lay làmb jooju. Ku gàtt fan doo ko fekkee. Xawma ban réew lañ koy dëggee. Mais bu dee fii ci Sénégal, ay bu dee arène nationale. Modou Lo, Léopold Sédar Senghor da koo jege woon. Te bëri na fa. Arène nationale ba muy ñëw biir Pikine. Mais loolu mbégte am làmb la, parce que Pikine ci banlieue bi, xolu banlieue bi la nekk.
Dañ ko mérité sax.
Dañ ko mérité, war na mën a nekk. Ndax Pikine ay champion ñoo fa nekk. Mais làmb arène nationale nekk fa taxul waa Pikine moom làmb ci. Taxul waa Pikine moom arène nationale ba lu leen neex ñu def ko fa. Dañ koy séddoo. Ku ci nekk da nga fa am wàll, comme man ni ma fa amee wàll, keneen ak keneen am fa wàll. Loolu nañ ko bàyyi xel. Te bañ a bàyyi focaliser wu ci seetkat yi nga xamante ne dañuy def ay sorties, di jéem a garaawal làmb ji, di jéem a bëgg mbër mu leen woo pour ñu jéem a lekk sa xaalis. Nañ yërëm lin di ko laal li laay war a suuli, dafa war a jóge ci lii dem ci leneen. Te lu gën a garaaw ci combat bi, Khalil, combat préliminaire yi mënoo xam kan moo koy bëree.
Waaw, loolu la de.
Kenn xamul ñan ñoo war a bëre spécial bi ak avant spécial bi ak combat espoir yi. Parce que mbër buñ ci jox avance, bu subaa combat ba yàqu, mbër mi dem xaari leneen. Xaar bi ci jig Ama Baldé wala Modou Lo, jigi ci mbër mi nga xamante ni tey kaseem demeewul noonu.
Yaay wax lu am solo.
Te loolu dañoo war a tamit ñoom yërëm mbëri ndaw yi nga xamante dañ leen a dugal ci biir journée bi. Mais tey mënoo rey kii dundal kii. Te des fois mbëri loolu la ñuy def. Des fois lamb buñ nee yàqu na wala yàqul, mbëri ñoom ñoo ci am part de responsabilité bu mag a mag a mag. Parce que lamb xalil ñoom ñoo ciy dund. Ama Baldé boo ko fayee këram lay yóbbu, mooy jël vol bi, mooy dem tukki. Modou Lo ko zalika naka noonu. Kon nañ fexe xam ne lamb ji ñoom ñaar bu yàqoo tey CNG daf ci war a jël ay matukaay.
Dëgg la, am na solo. Ba tey dañuy woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi, mais naka la ñu war a mën a def ba ñaari mbër yi stable, ba saa yu ñëwee li nga xamante ne mooy face to face yi, affaire yi am ci jàmm, bu ko defee ku ne war see mën a gis sa bopp?
Ku nekk da cee war a mën a gis boppam. Des fois ma dégg ñu ne dañoo war a Ama Baldé daa war a nekk Pikine, Modou Lo nekk Parcelles, ñu def signature. Ànd naa ci benn côté. Mais benn côté ñoom dañoo war a am kersay ñu leen di ku nekk di toog sa koñ. Daf waaw, kon boobaa léegi jouru làmb ji ñoom bu ñu dajee nan lay demee? Parce que bu fekkee dañ ne signature mënut a àgg, lépp loo gis ci signature, xanaa xamoo làmb ja moo gën a danger, ndax Ama day simeeku nekk ci digg géew bi, Modou Lo simeeku nekk ci digg géew, ku ci nekk yor say xar fa xuufa ak say béjjën ak say rendi seega, say ngeer di ko def ci sa kanamu morom. Te boo koy def am na benn accompagnant bu nekk sa wet. Bu fekkee signature mënut a am, benn signature CNG mënut a jël matukaayam ba mu am, promoteur yi mënut a jël matukaayam ba mu am, ñoom mbëri mënuñoo jël seen matukaay ba mu am. Kon ku taxaw ne la làmb ji du am, boobaa da nga koy gëm. Yaa ngi dégg? Parce que dañ ne cin bu naree neex su baxee dafay xeeñ. Te loolu dañ si war a bàyyi xel ñoom. Bu fekkee ñoom fexe nañ waxtaan, dañoo war a woo ñaari mbër yi, convoqué leen. Règlement discipline. Muy Ama Baldé muy Modou Lo. Waxtaan ak ñoom, même bu fekkee Modou Lo mooy roi des arènes. Bu boobaa amul ay kii moo tooñ, kii moo tooñ. Est-ce que xam nga lu ma la wax? Parce que est-ce que xam nga ne Xalil, signature contrat dafa bokk ci contrat wu mbër mi. Am na nooy tardé dañ lay dagg. Te est-ce que xam nga ni mbër mi, promoteur mën na def appel ci xaalis bi nga xamante ne fay na ko mbër mi, am ay benk ñenk yu ci am, wala mbër mi li mu wax ak promoteur bi defu ko. Yooyu yëpp dafa am ci biir règlement yi.
Mais léeg-léeg am na ñuy naan CNG règlement yuy appliqué après ñoom duñ ko topp. Léeg-léeg ñu ne mbër mi mu tardé wala mbër mi buy ñëw ci li nga xamante ne mooy stade bi du dugal nombre de personnes bii, mais dañuy dem ba si biir gars yi dañuy forcer loolu noonu. Yooyu tamit nan nga ko gisee?
Mbaytin dal na ko ci combat ak Talfa, dafa dugal nombre bu bari. Ba mu demee CNG ay jooye ko dese. Yaa ngi gis ñu aj Mor Kankang, aj Youssou Ndour. Lan moo ko waral? Parce que dañ leen a tegal ay règlement yoo xam dañ ko jéggi dem. Mbër bu fekkee promoteur dafa bàyyi ñëpp tëggal la Ama Baldé, tëggal Modou Lo, retard 15 minutes da cee doy. Mais 3 heures de temps la mbëri di tardé. Tey bu fekkee tey dañ ne la boo tardé ci exemple tey contrat bi trois jàkkaarloo moom moo ci nekk. Boo ci tardé dañ lay dagg. Mbër mi tardé ko te xam ne loolu moo nekk ci contrat am te ménager am wax na ko. Bu boobaa bu mu ko jooyee fenn parce que moom moo tooñ boppam. Donte CNG des fois mu teg règlement yoo xamante ni mucc ci dafay jafe. Ma règlement yi may bañ ci ñoom rek mooy loo xamante ni day yàq taaru làmb. Mooy débat déeb, ay xar fa xuufa, ay tuus. Loolu waruñu si wàññi dara. Mbër mu ndaw ak mbër mu mag ñëpp dañ leen a war a bàyyi ñu tuus, parce que mbër mu ndaw moom mooy nekki mbër mu mag. Te bu fekkee mbër mu ndaw mi yow amoo habitude du tuus arène nationale, nga def say sàppe, say xarit dar la. Soo demee ba nekk gannaaw combat di ko def, mun nga bañ a nekk à l'aise parce que tàmmoo ko.
Mais butéel yu bëri yi ñu doon wax dañ koy limité ci biir géew, mais gis nañ léegi dafa ëpp. Yooyu tamit nan nga ko gisee?
Waaw, loolu yëpp ci mbëri la. Ay temps da nga daan andi say biteel, mais bu fekkee tey dañ la jox temps boo xam te moom nga war a def ci diggi géew bi, nga jël biteel yi nekk wéri ngala, Sangalkam, Bambey, Kidira, Ngumba Ngéewal, yooyu yëpp, maaraaw yëpp nga dem fa, ku ci nekk jox la 35 biteel, 35 plus nangam plus nangam, nga war a sottee ko loolu ci digg géew bi. Amateur yi fañ toog la ñuy toog di nelaw, bu arbitre bi sifflé dañ leen di yee la diwa daan. Loolu tamit ànd nañ ci. Il faut ñu yemale biteel yi nga xam dañ koy indi ci digg géew bi. Loolu jaar li nga xam ne da nga koy def, nga defee ko sa biir cumukaay. Loolu tamit wàññiwul dara, parce que mbër yi dañoo yaakaar ni gàllaaj moom mooy daan mbër. Loolu mooy des fois xam na la ñuy ñëw. Maa ngi sotteeku, Seex mi ngi sotteeku, xam la la gaay di wax, mujjeel sotteeku yow. Seex dem ci sëriñ bi, sëriñ bi ne ko mujjeel sotteeku. Léegi kan mooy mujjeel sotteeku? Man ak yow. Ku ci nekk yaa ngi bàyyi xel sa morom. Des fois loolu moom moo tax temps bi di demee noonu. Biteel yi nga xam te ni dañ koy def ci digg géew bi. Mais am na sarme yoo xamante ni ci biir digg géew dañ ko war a bàyyi nit ñi di ko def, mooy comme 10 litres bi. Xam nga tuk daw daw jëm sa morom joxoñ ko, daw rombanteeg sa morom mu daw romb la. Xam nga ngeen daw xëccoo géew bi, loolu wàññiwul dara quoi.
Wàññiwul dara. Mais gis ñu gisaat ki nga xamante ne mooy suñu père Bour Gueweul, génn na def sortie ni nu mu gisee état Ama Baldé dalul xelam. Bu mu génnee nag critique yi bëri na, ndax li mu waroon wax la wala lan la?
Waaw, moom dégg naa ñu ko siy wax ak Fadam, ñoom ñaar ñëpp. Mais tey Xalil, man boog man jàpp naa ne xëy na ñoom nag seen gis-gis lañ wax. Ndax li may faral di wax rek, asamaan si ñëpp la tiim, dëkk yëpp, mais climat yi bokkuñu. Nee naa la été bi ñuy dund fii, boo demee Paris, nee naa la seddaay la ñuy dund, te pourtant asamaan si moo leen tiim te Yàlla ji benn la. Mais am nañ droit ñoom wax loolu parce que seen gis-gis la. Mais bu dee man tey jàpp naa ne Ama Baldé du jël avance Modou Lo bañ naan làmb ji ay mois moom moo ci des. Ama Baldé du pare. Dafa am ñoo xamante ni tey dañuy volume lañ gën a mën a gis si nit ki ne pare na. Am na ñoo xamante ni ngay ñàkk lañ gën a mën a gis ni pare nga. Am na ñoo xamante ni muscle yu dagg lañ gën a mën a gis ne pare na. Parce que nit tey bu fekkee woo fu muy entraînement pour nga tuumaal ko ci ñàkk a pare dafay xaw a jafe. Te ñun ñu siy wax ñëpp, ñoom ñëpp nag, kenn fekkewu si Ama Baldé fu muy demee di soo ko maskana di entraîner. Parce que lamb ji temps bi mu def moo waral tey boo yoree état bi tey, bu subaa nga yor état bële. Mënoo yor benn état bi chaque jour. Ndax li ko waral mooy renvoyer bi ñuy renvoyer di renvoyer di renvoyer lamb ci. Loolu kese moom moo koy waral. Mais bu fekkee ñàkk pare moom, wax dëgg fa Yàlla, noo gisuma ci Ama Baldé ne parewul pour bëri lamb ji quoi. Pour man pare na pour bële. Xëy na ñaari état de forme yi nag mun na am différence. Ndax bu fekkee tey Ama Baldé da doon yëkkati weñ, di dem saal lu bëree bëri, jékki-jékki bàyyi ko di yëg ci dini, di contact. Bu boobaa muscle bi ñu doon gis ci moom, mun nañ ko bañ a gis mu fes, mais mun na am muscle intérieur. Intérieur ak extérieur, nit ñi nag dañ koy jaawale. Mais loo ci mënti dégg, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk pare nga pour bëreek sa morom. Ñoom ñaar ñëpp bu arbitre sifflé dinañ bëre. Léegi nag ñàkk a pare ba ci ñoom, bu ñuy toog di ko xalaat du si entraînement de, xam nga fan la? Ci bataille mystique ba. Ku ci sa maara wax ni jekkoo pare woo foofu, mun naa gëm ni mu loolu mun na yàq làmb. Mais bu dee entraînement, Ama Baldé ci un mois bu ko entraîné war na mën a préparer Modou Lo. Ndax xale la te yaram bi nangu na. Ñaata at la def ci làmb? Bu toogee ba heure bi parewul, boobaa na bàyyi làmb.
Dëgg la, mais am na ñoo xamante ni ñoo ngi ruumandaat si suuf di wax naan am na médical buy xeeñ. Loolu est-ce que tamit loolu seen wax la? Yaakaar naa ni làmb ji bu ñu deful promotion bi war ñoo wax loo xamante ni tey jii gars yi da leen di daf leen di déstabiliser ak yooyu noonu.
Waaw, xam nga Xalil, nettali sa gént morom moom naa féq mënu koo weesu. Ñiy wax médical bi xeeñ yëpp, xam nga waruñu waroon wax bii xeeñ de, dañoo waroon a wax jaar ci digg bi. Man bu fekkoon médical am naa écho, dama naan diw sàngam nee na Ama Baldé dafa yor médical te dafay xaar làmb ji def 15 jours mu dugal ko CNG pour mën a renvoyer làmb ji. Mais comme yow ci dégg rek nga am, waroo ko fësal. Parce que tey boo nekkee porteur de voix, Xalil, ngay wax ci lutte motivation, nit ñi di la bàyyi xel. Promoteur bi yëkkati xaalisam investir ko ci mbër mi. Te kenn bëggul jëndee 10 ba pare di jaayee 5. Ak lu mën a xew, bëgg na am réussir ci làmb jooju. Mais war a wax loo xamante ni tey dafay déstabiliser amateurs yi wala day déstabiliser supporters yi. Ndax làmb ji dafa am ay sponsors yu si ñëw. Nu ñu mën a def ba jaay ko ba promoteur bi gis si boppam, ñun amuñu si dara. Mais tey bu ci gisee boppam day mel ni gis nañu suñu bopp, parce que avancement wu làmb ñun loolu la ñuy bàyyi xel. Ama Baldé ne bu fekkee yor na médical moom di xaar, xam na. Bu dee yoru ko, xam na. Parce que boo xoolee ci làmb ji moom am na ci blessure, Modou Lo am na ci blessure. Mais bu boobaa nag comme écho bi daw na nii fi mu nekk nii, CNG moom mooy jël matukaayam, te jàkkaar naa ni jël na matukaayam di xaar Modou Lo ak Ama Baldé kan moo ci indi médical. Bu fekkee dafa indi, dañoo indi médical, écho yi gars yi doon wax noonu, après da ngay gis mu commencé jóg. Ñu naan waaw waxoon nañ ko, xamoon nañ ko, waxoon nañ ko. Ama nag bu yoree médical ba mu senn ba am journaliste yi jot, am amateur yi si jot, war na seetaat staffam.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom sàgganteem la kon.
Mais loolu est-ce que tamit neewul moom mooy may mbër mi fit bay dégg yooyu naan gars yi naan am na ay médical yu xeeñ ak yooyu noonu, ba tax na mbër mi bu xamee sax combat bi jekku ko day mën a impliqué wu ci loolu noonu?
Waaw, xam nga loolu tamit mën na nekk stratégie. Ñu ne Ama Baldé dafay def médical pour Modou Lo mën a casser rythme entraînement am, mën a casser rythme mystique am. Mais man gëw ma loolu. Man li ma gëm ne lamb ji bu dee suba la, Ama Baldé dina bëre, Modou Lo dina bëre. Ndax kàddu boobu ñu wax tey, xëy na ñenn mun nañ ko wax pour bëgg a déstabiliser Modou Lo. Te Modou Lo boo bëggee dégg-dëgg mooy roi des arènes te mbër mu mag la. Yaakaar naa ne déstabiliser ko yombut. Te bi ma gisee état de forme Modou Lo ci entraînement yi muy def, nga xam ne pare na bis bi. Ama Baldé mi ma gis pare na bis bi. Ñoom xam la ñuy xaar? Arbitre sifflé, ñoom ñaar ñu ne runkum daje. Boobaa foofu la ñuy xamee ku pare ku parewul. Te Ama Baldé, ba ma daree seetaan Ama Baldé léegi, mosuma koo gis mu simee ko te nekkul ci état. Te lamb ji comme des na. Mais tey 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 nga ne Ama Baldé parewul. Ama Baldé boo gisee tey mu def baisse de forme, 2 semaines mun nga ko gisaat, yaakaar ne day bëreeg Yaxya Jóob Yékini.
Xale la quoi.
Xale la, yaram bi du ko neex lay mel.
Tey ji bu ma la doon laaj Ndiaga, Ama Baldé ak Modou Lo, kan moo dàq bëre, loo may wax?
Ñoom ñaar ku ci nekk njaajaan jinne la, mais bokkuñu qualité bëre.
Dëgg la.
Am na bëre bu Modou Lo di bëre, Ama mënu ko. Ama am na bëre bu muy bëre, Modou Lo mënu ko.
Loolu lay lan?
Parce que Ama attaquant la, Modou Lo attaquant la. Modou Lo dafa mën bëre curxo curxo bu sew. Day dugg dóor, génn dóor. Poids boo mën a yar mun na koo dékk bëre ak yow. Te dafay faral di bëre ci lambeer. Moom Modou Lo. Maanaam mun na bëre ak yow ci flanc yi, daw bëtt la. Yooyu daf koy bëre. Nga daw dóor ko tànk wala nga jargandoog moom ba yaakaar daan na mu fitti ànd ak yow. Loolu bërëm la. Te Ama Baldé côté boobu gisuma mu koy bëre lu baree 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 bare. Moom li muy bëre ci axe moo ëpp. Ndax bu arbitre nee par, bu sànnee ay rafal day ñëw, te bu ñëwee bu dajeek yow rek, amaana bu la imposé technique ak doole, lu ci ëpp combat mi ci bëri foofu lay jeexee.
Modou Lo war naa xaar songum Ama Baldé.
Waaw, Modou Lo bu doon maay moom nag, tey su ma doon digal Modou Lo, dama koy wax Ama bàyyi ko mu ñëw. Su ñëwee, Modou Lo combat boobu daf ci war a def deux temps liir Ama Baldé. Parce que Ama buy ñëw ak rafaali mooy ànd. Wallaay Modou Lo bu dee dafa taxaw résister ko, bu dalanteeg Ama Baldé rang te jéemul def déplacement latéral gauche wala latéral droite, jéem a fitti ci flanc yi bëreeg moom. Bu Ama dalee foofu moom, Modou Lo mun na fa am lu ko metti, parce que foofu Ama dafay ànd ak force. Mais bu fekkee dafa liir Ama Baldé muy ñëw, mu def deux temps arrière. Bu ko rib bu dóoree coup, ndax moom moo gën a baax xeex Ama Baldé. Bu Ama jëlee coup am, boobaa Ama lambam dafay yàqu.
Première 5 minutes yi, avantage kan la?
Waaw, première 5 minutes yi, boo xoolee Ama Baldé am na ci avantage. Ndax lambam yim gañe yu si ëpp du yàgg. Yiñ ko gañe mooy yàgg. Boo xoolee contre mook nees, contre mook guy gi, combat bi dafa dem à l'usure, ñu bëri ko bañ naan temps bi li ci des bëreetul, mu ñàkk ko. Mais boo xoolee digganteem ak Papa Sow, digganteem ak Malick Niang, yooyu yëpp daanaka même bu fekkee dañoo daw daje, arbitre woote waat, bu ñëwaatee dafay jeex. Digganteem ak Papa Sow gis nga ko, benn song la. 5 minutes yi njëkk yi arrangé na trop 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 Ama Baldé. 5 minutes yu njëkk yi arrangé na trop trop Ama Baldé. Ama Baldé 5 minutes yi njëkk yi, technique am yu baree baree bare ca la koy defee. Moom la gën a arrangé. Ndax Modou Lo combat bu yàgg bi arrangé na ko, parce que yàgg naa bëri ay combat yàgg. Moo tax 5 minutes njëkk yi tey su ma doon wax Ama Baldé tey, dama naan ko yaay borom 5 minutes yi njëkk yi ci combat boobu.
Dëgg la.
Waaw.
Dañ ko xamee moom Modou Lo jàpp jàpp di dóor. Jàpp di dóor di koraale, ndox yooyu tamit mën nañ koo xaar ci diggante ak Ama.
Non, jàpp di dóor di kor yaakaaruma ko. Ndax nee naa la Ama du ngaaka ci biir géew. Bay jàppanteeg yow, yor loos bi nga koy kor di ko dóor. Kor du benn loxo koy def. Dóor benn loxo. Modou Lo saa yu dóoranteeg Ama Baldé te jàppul fenn, mun na am lu ko metti. Ndax Ama Baldé dafa am force de frappe boo xam ne avant bras dafa baax. Bu jàppee ci ngemb dafay bëri te mun na encaisser secours ba pare daal di bëri li mu war a bëri, te boobaa mun na la faa daan balaa ngaa xalaat.
Ama li mu bëgg def, ndax da ngay day jege Modou Lo wala à distance la?
Non, moom li mu bëgg a def faaw mu jege Modou Lo. Ama Baldé ni muy bëree, mënut a sori Modou Lo di am li mu bëgg am, parce que Ama xeex bi demeewul noonu. Mais bu la dóoree nga xam ne ponkal dóor na la. Bu doon xeexkat da nga naan mun na def distance di dóor Modou Lo une deux, di dem ak moom ay latéral di dóor, mais Ama runkum daje lay bëre. Loolu moo tax lu ko Modou Lo gën a jege, Ama mun na ci am avantage ci kaw bu tëjee flanc yi.
Gis nañ ki nga xamante ne mooy Modou Lo, à chaque fois buy bëreek ay poids lourd, li gën a am importance su koy def mooy jaar ci li nga xamante ne mooy flanc yi. Ama tamit, est-ce que tamit loolu du ci bàyyi xel ak yooyu noonu?
Non, bàyyi na ci xel, te poids lourd yooyu ak Ama bokkul, parce que boo xoolee Bombardier poids lourd la. Ba muy bëreeg Baye Mandione, Baye Mandione poids lourd la. Mais Ama Baldé poids lourd la, mais du super lourd. Léegi super lourd bi nga xamante ne Bombardier nekkoon na ko moo waral Modou Lo pour mu bëree Bombardier ci flanc yi rek lay jaar. Ba Bombardier tëjee flanc yi nu mujjee? Ba mu bëggee bëre ci axe, gis ñu ko dañ koo mbaar mu jaaxaan. Mais Ama Baldé poids lourd la boo xam dafa souplesse moo moom yaramam. Poids lourd bu moom yaramam la, booy bëreeg moom bokkut ak ni ngay bëreeg Bombardier yi. Mais ñoom ñaar ku ci nekk da nga am ay qualité yoo xamante am na avantage ci sa kaw morom. Mais loo ci mënta dégg, il faut CNG jël ay matukaayam ci làmb ja, ci enceinte bi. Ci defante débat débat ak xarfa xuufa yi. Bu si jëlul matukaayam làmb ji tey pour mu arbitre siffler ko dafay xaw a compliqué. Parce que ñaari mbër yi dañoo yaatu ginnaaw. Li nekk seen ginnaaw dafa yaatu. Te ñi leen topp seen bakkan la leen jaral. Waaw, loo ci mënta dégg, combat la boo xamante nii war nañ ko bëre yeewi sénégalais yi. Waaw, ñu dem seeti leneen quoi. Te xam ne
nam nañ na yaa xam te nañ làmb jooju jeex.
Yàqamti nañ mu jeex, te li may wax CNG xam nga mooy lan? Ama Baldé bu mu bëree kenn ku dul Modou Lo, Modou Lo bu mu bëree kenn ku dul Ama Baldé, bu ñu yàqee combat bi nañ leen aj ñoom ñaar ba keroog ñuy pare pour bëre bu ku nekk bëreeg sa morom. Amul Ama Baldé demal bëre Gris Bordeaux, amul Modou Lo demal bëreeg Boy Niang, da nga leen di bàyyi foofu. Boy Niang bu gisee beneen adversaire dem bëreeg moom, Gris Bordeaux bu gisee beneen adversaire dem bëreeg moom, ba keroog ñoom ñaar ñuy tàqali ko, parce que loolu mooy yoon. Il faut ñu respecter promoteur bi ci contrat yi nga xamante ni mi ngi koy wax ak mbër mi. Ku yëkkati sa xaalis jox la xalil, da nga ko war a respecter, nga dem sëgg bëre. Tàkkusaan bu nekk gis nañ ko fi.
Am na solo, ma ngi lay kontaane di la jaajëfal ci sa disponibilité.
Waaw Khalil, nee naa yow ñoo far, xam nga lit motivation moom.
Seen la boo xamante ni àdduna ñoo koy seetaan. Te nee naa la nit ñu xonk yi nag ñu ngi koy bëgg a xëccoog nit ñu ñuul ñi de. Non, tubaab yi boo demee ci kaw, ay Angleterre, ay Allemagne, ay Amérique, ay France, mais ñëpp Lutte Motivation la ñuy seetaan.
Dañuy xool.
Instant yi daa poñe jamono, loolu la Yàlla dogal.
Ndeysaan.
Ah, loolu moom moo tax tey boo ñëwee tey pour ñu waxtaanee làmb tey, xam nga day mun a ñàkk te gars yi nañ ñu xaar ci combat yi nga xamante ni moo nekk suñu kanam, muy Siteu ak ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers, muy Ada Fass ak Zos. Nañu si xaar maa Xalil dinañ ko pël waxtaan ak kalaaf bi nga xamante ni Makkan def na ko. Yooyu yëpp dinañ ci waxtaan, war a wax toj làmb ji daal ci kàttanu Yàlla.